Lingoom yi di la paccal. Nit day fonk boppam. Léegi nag Mariama góor-góorlu ba Yàlla fay ko doom ji amul baay. Bi mu ñëwee ay mbokkam dañ ne ko Mariama def nga erreur, sa yaay ak sa baay ni nu baaxee ngay am doom ji amul baay. Maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baxiya. Yàlla wax liir bi ne ko tontul sa yaay rek yaa ko mën a setal. Keroog la ab liir njëkk wax mu yonent Yàlla Isaa, mu yëkkati loo xam ne ah inni abdullahi atanil kitaaba, ñu ne ah lii kéemtaan la, Yàlla ko dogal. Kon ëmb boo xam ne une heure de temps la ko ëmb, doom ji war a gën a jamono mu sonn lool, xam nga loolu mënta ne. Yàlla ni ko gësamal tàndarma gi booy lekk di am doom, wa hussi ilayki bi jisi naxlati tasaaxat alayki rutaban janniya, sooratu Mariam. Mu def ko daal di am doom. Moo tax ñu koy digal jigéen ñi bu ñu tollee foofu ñu di ko lekk, parce que digalu Yàlla la. Waaye Mariama ba tey déggul Jaaratullaay, ca waroon na ko mën a dégg nag ndax ku baax la woon. Soxna Jaara nag dañ ko tudde Mariama, moo tax aw turandoo lu am solo la ca mat a xool. Ñu yóbbu ko ci kër goo xam ne 12 at mu doon fa deuxième femme ca biir kër ga, bu doon daa doon aawab kër ga sax mu neex. Waaye soxna Anta Njaay Mbàkke mooy aawab kër ba doon ko way nag, parce que jigéenu sëñ Mor Anta Sali la, moo waroon wàcce soxna si ba ci bis ba ñu ne soxna sa fa war a ñëw fi ne. Moo tax def lu baax ak am solo fi ne soxna soo kenn du dégg, doo dégg ñu naan diw nangam la tudd, dañu ko fàtte fàtte mbokkam, bàyyi ba ci bis ba rek mu ne mënatumaa dem. Soxna Anta Njaay Mbàkke daan ni loolu moo munta ne, maa war a wàcce soxna si, defar naa leen war def ba pare, nañ ma muur ma dem benn yoon yorul ko këram. Mu ñëw ci kër gi, maanaam kër si Mor Anta Sali daara la, loolu xuuru Mbàkke gi la xewe. Kër gi daara la, daara ji sëñ Mor Anta Sali rek moo fi nekk ak donga yi, benn néeg la ci lay fanaan. Soxna Anta Njaay Mbàkke ñëw ne fi ba mu yàgg, mu xëy ni xaaral ma seeti soxna Asta Waalo bàjjanam, ñoo bokk baay waaye bàjj moom lañ ko tuddee, ndax kii doomi Ibrahima Awa Ñang la, kii doomi Ahmadu Soxna Busa, Mam Mara ma leen jur. Mu dem seeti ko ni ko dama bëggal Mariama nga jox ko sama borom kër gi. Mu ne ko loolu munta ne, yow sa baay man la la tuddee, sa bàjjan la ba pare na bokk baay. Ca Mariama yaa ko doon jàngal ci daara ji, du ma la ko jox mu wujje yow. Mu ne ko déedéet, damaa dem ci kër gi gis fa barke ma booba sëñ Tuubaa nga, sëñ Tuubaa fa war a feeñ. Ci sëñ Tuubaa nee na soxna Jaara maa ko tànn feeñ ci moom, ndax dañ ko wax ni ko sëñ Mamoor Jaara lu tax defaloo ko li nga defal ñëpp? Mu ni kon de xamu leen li ma ko defal, damaa bàyyi kër ndey ñëpp ñëw bokk koog moom, loolu gën a rëy. Soxna Anta Njaay Mbàkke fexe ba soxna Jaara ñëw, sëñ Mor Sëli ni ko waaye bu ñëwee fu ma koy dugal? Mu ne ko nga jox ma waañ yi ma fay tëdd, jox néeg bi soxna Jaara. Bu guddee bu toggee ba ngoon jot day defar waañ wi, defar ba mu jekk mu tëdd. Waaye Yàlla fay na ko de, maam Seex Anta mii ak sëñ Afiya, sëñ Mbàkke Anta. Ay sëñ Mbàkke Anta daa fay bor ba avant mu génn àddina, dañuy sama soxna si soxna Ja Ture nañ ma ko joxal sëñ Tuubaa, mooy waajuru soxna Fat Ja. Sëñ Tuubaa ak nuroog Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam. Xadijatu man dëkk ca Màkka bañ ko joxee Rasulullaay, Fatima la ca caatloo, sëñ Tuubaa soxna Fat Ja la tawloo ca fa ca Xadija mën ko jox. Lépp la ko doon say rek batin. Soxna Jaara nag, soxna Njaay Mbàkke ni ko ñëwal nu xas loo fi nar a am. Mu daal di jooy ni ko ah nde alxuraan du ma ko weddi ndax dañu yonent dootu am, waaye xam naa ki jur yonent daquma liggéey. Soxna Jaara boo gisee sëñ Tuubaa wax na ko, sëñ Basiiru ma ko wax ci Minanul Baaxi, nee na sëñ Tuubaa nettali na ma dara, nee na ko sa maam day gërëm naa ko ndax daf maa suturaal ci sama ndaw. Léegi nag nit ñi ku ci jigéen ñi léegi ku ci soxna ku ci sa doom am oto, waa natt bépp ko yëg, oto diw bi nga catu ko mu gaare. Soxna Jaar nag li sëñ Tuubaa def ci kéemtaan lépp mosu ko nettali moom, ca lu ne def na ko ba ci bi mu ko feralee ci sayir rek daa bàyyi daal bi ci sëdd ci caada gi. Jigéen day waxtaan ak doomam, mais doo bàyyi sa doom rek muy wëreelu naan ko gaa yi baax yi da daan taxaw ba asamaan set. Sëñ Tuubaa xamul li ko soxna Jaar yox, day génn taxaw ci penc ba asamaan set, da koy wër guddi gi bu ko gis fi ñëw fekk ko mu taxaw. Mu ne ko ñooñu dañuy julli, kooku ak mbaaxam da koy daal ci àdduna. Moo tax sëñ Tuubaa ku ne fekk si na ko. Sëriñu sëñ Mahmadan mi, sëñ Daam Abdourahman Lo, xam nga ni sëñ Daam daraja ji ko Yàlla jox. Sëñ Tuubaa dafa toog ca njaareem, am ku ñëw ni ko waxtaan ma ci asaabul kahfi. Xam asaabul kahfi alxuraan ko nettali Rasulullah ba tey fekkoo ko ci alxuraan ni mu ko nettalee, dañu ko ñii nee naan juróom-ñett lanu ak seen xaj ba, ñii wax juróom-ñaar ak seen xaj ba, ñii wax juróom ak seen xaj ba, ñii wax juróom ak ñii wax juróom benn ak seen xaj ba. Ñooñu dañoo tëdd ci benn xur di nelaw, diggante bu gàtt bi ñu yewoo ndekk tëdd nañ fa 309. Wala bi su fii kahfihim salaasa mi atin sinina was daadul tisaan, 3 siècles yu teg juróom-ñeenti at, juróom-ñeenti at. Wax jëru bari, ku dee di nga diglu, wala ku feebar mu wax rek di nga diglu. Te boo demee Ndakaaru di nga fekk armeel yoo xam ni Mook boîte ba ñuy tëggee ñoo dende fii, yëngu leen tudd fii, fii noppi leen, ñoo dende matul 100 mètre ca Yoof. Sëñ Abdou Khadir nee na kaw suuf baaxoon na coow, waaye bàmmeel dëgg fay dox. Waxtaane Sëñ Tuubaa ngay kafakaree nag ak mbaadolo la, waaye ñim ñor moom ñëppay déglu. Waaw, ku ngeen dégg mu waxante rek xamal ni waxtaan wi ñoru ko. Léegi ashabul kahfi dañoo tëdd ci xur wi, tëdd rek daal di nelaw. Bi ñu yeewoo, bitig boo dem yor xaalis deñ danaa la xaalis bi jeex na depuis 3 siècles. Yonent sala salaam xam nu ko Yàlla nettalee: sa yaquluuna salaasatun rabihuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum xul rabbi ya ahlamu bi xidati maa yaxlamoo ilaa xalilun. Kon ba tey leerul. Sëñ Tuubaa nee na maa xam seeni tur man ak nañ tudd ak fañ ak seen xaj ba nu mu tudd: yam lii xa mok salinan muslinan marnuus dabarnuus zazanuus kafastas yot xit mir mooy seen xaj ba. 300 at ak nangam nelawut, di bàgg dem ko ñëw rek di leen xool. Léegi-léegi nu ko neex tëddee. Léegi nag li yéeme mooy waaj da ko fekk njaareem ni ko waxtaan ma ci Ashaabul Kahfi. Sëñ Tuubaa ni ko nett li laa ci borom Abdourahmaan mi ci la bokk, ci taalibe Sëñ Tuubaa la. Xanaa sëñ bi moom ca la taalibe sëñ bi ci kanamu sëñ bi lay raam. Sëñ Tuubaa lu jafe la am. Sëñ Xaadim Mbuub ay baayam mooy seen sëriñ. Baayam avant moo génn àdduna dañ ko fa mu jëm yow laa fa yaakaar. Sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, sëñ Ibra Mbàkke Kajoor mooy sëriñam ca mooy baayam. Sëñ Mbàkke Busa doomi nijaayam ma, doomi bàjjanam ma, ndax Faati Balla Kubra mi ko jur mook sëñ Monu Sile bokk baay, Balla Aysa leen jur. Sëñ Buso mi ko jur mook Soxna Jaara bokk ndey ak baay. Kon war na ko mën a kale de. Sëñ Tuubaa ay sëtam duñ ko maame, ay doomi bàjjanam duñ ko kale, ay rakk mooy seen sëriñ ak i magam. Ko kon ñëpp war nañ ko warmal. Amul ku koy maamee, kenn rek la daan kafal muy maam Seex Anta ca daawul gàtt, lu gàtt lay doon. Dafa mos a ñëw mu ne ko: Seex Afiya mu la gënal. Maam Seex Anta ne ko: waaye adduna ñoo maase ne yow mën nga bëgg adduna maase wax ko. Nee na mu ne ko tigi sikkuwut. Ngoon jot mu ñëw, Sëñ Tuubaa ne ko: man de Seex wóoru may waxantu li ma la waxan fii démb ci suba, sama borom da koo dégg. Nee na moom it Afiya ko gënal ndax wax gi ma ko wax, waaye yéen a bokk bis bi ngeen di ñibbi àjjana. Loolu kenn ñi ma ko wax. Sëñ Afiya dafa nekk da njaareem, Sëñ Tuubaa da ko joxoon ndigal muy jiite ci jumaa ji, moo tax daawul tukki. Maam Seex Anta ne fii feebar. Bi mu feebaree, sëñ Mor Fati Touré ab jarbaatam dem fekk ko njaareem ni ko: sama nijaay, xanaa yëgoo ni sama nijaay Seex Anta daa feebar? Mu ne ko: yëg naa ko, waaye mënumaa génn ndax sëñ bi ma joxoon ndigal, sëñu maa dem fenn. Mu ne kaay seet si ko. Bi mu ñëwee dañ ah kon ndekk nii la soree. Moom fa muy julee tàkkusaan fa la fekk ca taaye ja fa la faatoo sëñ Afiya, ca dara dalu ko. Ay sëñ Mudu Maamun doon ko way ci ngoon nga maam Seex Anta nelaw, daa daal di ñëw ni maam ni sëñ Mor Fati Touré fu mu la waxal ñu denc ko fa. Pourtant mënoon na ko denc Daaru Salaam fi mu denc baayam, te ñoo bokk ndey ak baay, te moo yëlif ay doomam. Mu ne ko moom de bu mu saan dagg ay weewam njaareem daf may jox paas ni ma jël oto dem solol ma ko Touba, ay weewi loxoom ako ñëw warmaal Touba. Sëñ Mor Mbay Siise bu mu saan ñëw ba ndula gi bu jëm see Touba day wàcc wax mbooloo mi dugg leen tuur ndox Touba, kenn du fa tuur ndox. Léegi gars yi loolu leen fi def. Waaw, tey dugg naa ci oto bu ñëw ba ci buntu kër sëñ Touba gi wër jumaa ji teg musique, ma ne ko ten ko wàññi warmaale ko sëñ bi ba génn. Te sëñ Blaat nee na fii jaarale fi daal nee day yàqal sax wàllu yi waxantuma la gone mooy li wër jumaa ji. War may sëñ Tuubaa koo ko xam wallaay doo bokk ci yenn yi. Boo mën ngaa kaf sax jëme ko ci ñeneen yeeg yooyu, Yàlla mën laa jéggal, mais sëñ Tuubaa mooy koo xam ne Yàlla daa pare ci moom. Bis boo jëmee ci moom dara la lay lor doo ko yëg. Kenn du ko kafe parce que day sànq dund. Sëñ Saliou nee na da ngay gis kenn kuy ànd ak moroomam mu sàggan ci ay moroom lool. Benn moom la ñuy yónni, bu ñu yónni day waaye du sol lu baax, nee day tudd sëñ Tuubaa ci lu ko jarut foo ko fekk moo tax. Nee na kooku fenn rek lañ ko woowee, boo demee ci géej nar faa lab ci amuloo la génn ci ne boo amee la génn sax jarul woo wala benn yoon doy na. Personnalité bi ci sëñ Tuubaa walaay kooku xam di nga ko warmal. Sëñ Tuubaa boo mënee lire tuuti arab ba xam pays Yàlla yi nañ ko waggare di nga ko warmal. Bis penc bu metti bee nga xam ne ku ne dina fa daw di làqutu, ñëpp di tiit, Yàlla nee na seen xar kanam yëpp ay toroxlul sama kanam. Waxanatil wujuh lil ayil xayyoomi ca man damay dund di fi sax taxaw jàkkaarloog yéen. Fi ne buuri adduna yi ñëppay taxaw, Macky Sall day taxaw, Abdoulaye Wade ma woon ak Abdou Diouf, Donald Trump, Macron, ñëpp taxaw. Yàlla ni leen li manil mulkul yawma, ku moom nguur tey, ñu taxaw di xoole. Ca soratu Xaafir li ma lay wax fa la nekk, li manil mulkul yawma, nee na ku mës a jiite réew rek dinaa la dajale benn bis ni leen li manil mulkul yawma, ana ku moom nguur tey, ñu naa ko yaa ko moom. Muy li lay way lil xaxar, ñoo ñëppay teew bis ba ñëpp tiit. Sëñ Tuubaa nee na man da loolu duma ko fekk, ma nga fekk aljana.
Ida li rabbi xanatil wujuhu falil jinaani minhu li tawjihu, di ma orienté naa fii nga war a dëkk. Moo tax Sëñ Tuubaa am mbindam rek doy na sëkk. Mbindam mii xasaayid ku ne war na cee góorgóorlu. Boo ko dul jàng, jigéen aljana yi doo ci am, bul sonn. Sëñ Tuubaa nee na mooy seeruk can. Raadat xasaayidal lahina fil buxuuri bi man yaqudu li biha muhoro or. Waaye ijxal midaadi wa ixlaami bi kun maliki busral moxafa wa busra xoorikal xiini mooy canuk jigéen oru iniya.
Sintu xasidati tii sakura walam tasal ya maliki sakura. Sintu xasidati tii sakura walam tasal ya maliki sakura.
Dëgg la, xasaayit daa jar di jàng. Xasaayit, sëñ Mamor, maanaam boo jëloon gerte pour bëgg ko def diwlin, boo jëloon gerte pour bëgg ko def diwlin, boo ko nalee ba mu génne diwlin, gerte ga mooy alxuraan, diw ga mooy xasida. Parce que borom ci xasida, xasaayit ci alxuraan la ko génnee. Ca téere yi wàcc yonent yi 104 téere la. Sëñ Tuubaa defaluñu tawfeex. Yow 104 téere yi fekku la fi. Yi gën a siiw mooy Tawreet, Injil, Saboor. Ca sëñ Moussa nee na ko bu Tawreet ñëwaatoon nga far di Moussa, bu Injil ñëwaatoon nga far di Xiisa, Sabooraa gi nga làmboo ba mel ni Daawuda te Furxaanu nga yeesal ba far di Mahmoud. 104 téere mu wàcc ko ci yonent yi. Sëñ Tuubaa nee na booy jàng xasaayid yi, yaa ngi jàng 104 téere yi. Ci pourtant alxuraan rek moo la fekk yow. Ba pare booy jàng xasaayid amu yoolub 104 téere yi wàcc ci yonent yi. Li wajhil karimi kuntu aktubu wa fi kitaabani atatnil kutubu. Moo tax alxuraan dafa doonoon loo xam ne dañ ko tumuranke leen ay jamono. Sëñ Moussa Ka nee na téere la boo xam ne dañ ko tumuranke loon. Nee na ku jëm ngorom téere ba la yóbbaane def comme ndagaan. Ku ko amul di xoole mag ni jala ni xalili wax bi bu du ko nag moom muy ta mu alak ni mooy tabib. Sëñ Tuubaa moo ko sofe, sofe gu riis nag la ko sofe, ndax Sëñ Tuubaa xadarab Yàlla ba du fa cuune, ca xadarab Yàlla du caaxaan. 120 fa tafay teew. Boo ko xamul mooy 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak 4000 yonent ñooy teew ca xadarab Yàlla ba. Boolewuma ci malaayka yi, boolewuma ci keneen, waaye yonent yi rek laa la wax. Wàllu yi ñëw, xutba samaan yi ñëw, ñëpp ñëw. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu teewee Yàlla danaa ma yaay njiit li. Jaxal ni law xaddimul xadrati, maa jiite xadara ba Yàlla ba. Te Yàlla moom sax daf ma tabal ba ne sama néeku bopp ku dul yow doyuma ci, maa koy wattu. Wajaade li jàll bi xef sil xurma. Te man Sëñ Tuubaa nguurug Yàlla gi amu ci frontière, fu ma neex laay jaabaa jonge. Mulku ka waa sixun fa lii wasaxta bii kama iyaaya xat nafaxta. Sëñ Tuubaa ne boo gisee ma bari taranga, fulkul masoon bii moo tax ma bari taranga, sama téere boobu, ndax dama ci déyanteeg sama borom. Nee na ci la mujj bari xéewal, waxtu wu nekk samay xéewal di ñëw. Naajey tuwo bi fulkil masoon yi wala yaqudul bisra kulla xiini. Xadara bi ñëpp ngi teew, Yàlla war a parsanté Sëñ Tuubaa. Nee na nag nguurug Yàlla gi amu ci frontière, fu ma ci neex jaar. Noo mel ci nguurug Yàlla gi? Mu ni nga jël sam kuy dugal ko sa gétt ci wataloo koy buum, noonu laa ci mel. Mul ko ka déedéet, yaa malikal mulki lii waa saxta duuna jawan fil mulki wala ma la ko dër Yàlla, noonu laa mel ci nguurug Yàlla gi. Xanaa xama man képp ku ma xatoo sax doo am loo neex ci àdduna ak alaxira. Mi ngi mel ne ñu tegoon foto Sëñ Tuubaa ci wala ñu nga toog di seetaan télé, ñu génn sëñ bi sa kanam gi xaw a xat, nga am loo jàppal sëñ bi, nekk doo am loo neex àdduna ak alaxira. Li kulli man dayaxanii min xablu walam yetub dunyaa uxraa kablu. Jàng nga ci alxuraan lay salawam taxamu ilaa min dariya dariya, garab la gu nekk sawara, ku fa dugg di nga ca lekk, ca suratu Xaasiya. Yàlla nu ci Yàlla musal. Saxoom ab teen la bu fa nekk, ku fa dugg di nga ca naan. Sëñ Tuubaa ne ñi ma noonu loolu leen Yàlla di berndeele, teen yi sawara yaag ak restaurant ya fa nekk, nee na mooy seen bernde. Taxamu man lam yahoo nii bay na dariya wa bay na saxoom ni kap ci bu sariya. Yàlla nu Yàlla musal ci noonu ko. Sëñ Tuubaa ko bari personnalité la. Xadar bi Yàlla ba ñëpp ko warmaal. Boo jàngee xasaa itam xam ne ñëpp ko warmaal, ndax nee na bari waa ne looy dégg ci aw yiw, sama xës dee ko ëpp doole, te sama mbind mi day dawloo iblis. Mi ngi mel nit ku doon fubal match ñu gañe ko, ni muy xuntoo.
Neen Iblis su ma ko gañee buy daw day kebatu di ci boole dem. Isa xarawtu aw katabtu hër wala Iblisu fawran maxa man taxawulaa. Ma ngay kebatu di wéy. Nee na kenn musuma gañe gañe gu mel nii. Te nee na ba may dem Jeewal damaa dajeeg ànd ak tubaab yi dem ba mu yàgg fas su mag dogale nu ak gëléem gu mag boog daal di yuuxu, mooy gëléem gu naññ. Nee ma wax interprète bi ni ko laajal tubaab yi ndax xam nañ li gëléem gi wax. Tubaab yi ne ko nun de waxamuñu waxi gëléem. Sëñ Tuubaa ni leen gëléem gi dañi man de tey laa waaru, musumaa gis ay xar yu jiital gaynde. Yàlla nag lu mu bind day wax ba ci garab yi sàbbal gi dañuy tudd seen borom. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni rombu garab sax dagg ko ca doyoo ko dara, yàqal nga ko sàbbal ga mi sàbbal borom. Moo tax ba mu seexalee maam Saraay Fall ca Daaru Salaam gii la ko gërëmee. Armeel Daaru Salaam yi boo gisee mu doon fu yéeme, tool yi maam Saraay Fall la woon. Maam Seex Anta ñoom ñaar ay xarit la woon, tudde na ko ñaari doom. Sëñ Tuubaa da leen a waxal ni leen an leen te Yàlla tax yéen ñaar. Da daan def maam Saraay Fall di liggéey comme moom du tala añ, day bàyyi ba waxtu mi di jot mu jëm jël bool teg ko ci barab nga xam ne bu ko leeree mag heure bi dina bu ñëwee dina ko fekk, bu ñëwee xewloo ko. Tudde na maam Saraay Fall ñaari doom ndax warmal ko, doon xaritam. Armeel yi bi fi sëñ Tuubaa jógee, boo demee garab gañ denc waajuru sëñ si alxuraan muy sëñ Omarum sëñ mu sëñ Moodu Maamun ma, garab googu sëñ Tuubaa daana fa wéeru. Tool yi maam Saraay Fall la woon. Sëñ Tuubaa dafay jóge nag dem sanc Tuubaa gii, dëkk bu métti fii ñu nekk sax bokkut ci Tuubaa. Ba ci gaz Dakar bees bi sëñ Tuubaa am na fi juróom benn weer mënut a dem fii jumaa ji nekk. Kër ñang gi da leen wax dem leen sanc bu Tuubaa ëllëgee bu Tuubaa di nodd ngeen dégg ko. Sëñ Fallu mu ne ko sancal Ndindi, sëñ Afiye ñang Bustaan, sëñ Maxtaar Mbay Keer, ñëpp ku ne na nga sanc bërëb sàngam, bu ëllëgee bu Tuubaa di nodd nga dégg ko. Yëpp bokkut ci Tuubaa te xanaa ñooy xolul Tuubaa. Moo tax kooku fii ci àdduna rek war naa tax nga xam ni léppam dina màgg. Ndax baatu kennal sëñ Tuubaa wax naa ko ay nit benn bis, ku ne di ci werante di ko bañ. Sëñ Tuubaa Mbàkke mii sos yoonu murit amul Bambey, amul Kawlax, amul feneen, Tuubaa dong la ma xanaa kon kenn la dong ci saayir si nii. Ah, te li gën a yéeme sax Yàlla moo ne ko maa la moomale jaam ñi. Sëñ Tuubaa ko bind ci nee na Yàlla bind ca lawhul mahfuus ne maa leen moomale, waaye Yàlla mi moom yëf yi ku ma ko moomale doo ko moom. Boo koy wax nag waxul jaam ñi ñàkk jom ñi, jaam ñi nangu sëñ Tuubaa moom la tax muy wax. Kataballahu tabaraka wa taala ana katiba hasil urufi kawnu jamia xaalamina xaabidan mam loo kii na loxoo maa leen moomale jaam ñi. Wallaahu alama noo ko wekk, loolu signature la. Nee na sama wax ji ma waxante Yàlla dara du ci deñ. Sëñ Tuubaa sañc Tuubaa gii digg bi mu ko sañcee ci bis bi rek la ku ñu wax Abdulum faatu, mu njëkk a faatu ci Tuubaa gii. Sëñ Tuubaa ne ah damay door a sañc de, nañ ma ko yóbbul Daaru Salaam. Ñu dem amagumay armeel, ñu yóbbu ko Daaru Salaam. Sëñ soxna Aminta Lo ci topp, ñu denc ko fii. Sëñ Balla Badiane mooy garde barab bu guddee ndax jinne yeeg yi ne fii ak rab yeeg yooyu. Sëñ Tuubaa ku bari ngor la, bëggul kenn bàyyi soxna Aminta Lo. Sëñ Balla Badiane mooy fanaan ba saban set di ko garde, bu bëccëgee taalibe yaa fay nekk ba Tuubaa dëgër. Nekk na ba njaareem sax di yónnee suuf soo xam dañu wàcc kamil ne nañ ma ko yóbbu barab soxna Aminta Lo ba, ndax ngor gi mu def nangoo demal sëñ Tuubaa aljana. Waaye bu fekkee dem àjjana rek doy na, sëñ Tuubaa aw yiw la bëgg. Dem àjjana rek doyul, gis Yàlla moo dàq lépp. Te sëñ Tuubaa nee na man damaa gisante Yàlla moo tax bokkuma ci course bi. Bi gaa yi course njëkkante àjjana ñoo nga fekk ci Yàlla. Yejji duni inda malikin muqtadir kullu walin lil jaan yëpp tadir. Sëñ Tuubaa dox ak tànkam ak ca barab ba tiim Abdulum daal ni waxuma de fii armeel yi Yàlla duñ fi denc koy tooñ, ndax nit mën naa tooñ Yàlla fu ko neex, waaye malaaka mi topp tooñkat yi du fi dugg. Abdulum boo demee baraba nga fee daal di dellusiwaat Tuubaa moom sëñ Tuubaa. Am na bis ci njaareem mu yónni sëñ Maxtaar Penda Jang. Xam sëñ Tuubaa daa xamoon addina. Sëñ Maxtaar Penda Jang mooy waajuru sëñ Safal Mboor, moo jur yaayam. Da ko woo ni ko kaay sàmmal ma sama jur gi, damaa war a tukki. Sëñ Tuubaa dem géej, nee na ma woon ko ginnaaw, mu ne ma dellu sil, ni ko xanaa ab cedd ku ko sàmmaloo dindi nga rëyam. Ma ne ko waaw. Nee na mu ni ma demal. Sëñ Matar Penda Jang nee na sëñ Tuubaa dem géej ma koy sàmm bis, nee na ak daay jubal sinu mooy tàkk-tàkk lu bari. Nee na ma toog ak jur gi ci taatu garab gi, bi ma jub see damaa gis sëñ Tuubaa mu tourné. Nee na bi ma xëyee, nee bi sëñ Tuubaa ñibbisee ni ma Matar mbaa bokk ci ñi foog damaa faatu. Nee na mu ne ko Yàlla tere ndax fekk nga ma Jolof, bokkuma ci. Nee na sëñ Tuubaa daa toog ba guddi njaareem mu ni nañ ma yóbbul suuf si, yóbbul ma ko ca barabu soxna Minta Lo ba. Mag ñi ku mu yónni ñu bare bari, ku mu yónni da nga ko naan ñëwee moo fi 2 heures du matin. Xam nga dëgg ma romati nopp, waaye am na ci ñoo xam dañoo ñàkk xam ne sëñ Tuubaa bu lu yónni boo nekkee ci ndigal dara doo la. Sëñ Matar Penda ñu ni ko mën na maa dem. Bi mu génnee nee na bi ma tàmbalee njaareem ay rab la ma booleel, ñoo topp ak man jiit leeg man, waaye gëstuuma te gis xam naa ni nag ñoo ngi ma topp. Nee na ma jiit leeg ba ma dugg ngaabu ñu tourné. Sëñ Tuubaa kon joxe na misaal ni ngaabu bu Tuubaa luy lore nekku fi, loo fi gis ak jubadi la, waaye luy lore nekku fi. Nee na bi ma dellusee mu ni ma koo àndal bi ngay dem, ma ne ko xanaa ñi ma boole, mu ne Matar da yaa ngi may bëgg a miin kon. Nee ñu xëy suba mu dégg coow lu bare bare. Sëñ Tuubaa ni mu jàngalee adduna laa lay wax ak.
Ak diine ni mu ko dégg, kenn dégg ko noonu. Matar lu xew foofu? Fekk ab sàcc lañ fay yuuxoo. Leen waaye bu sant Jaw wala Géey rek ñu koy yuuxoo. Léegi mënoon na ko ni ab sàcc fa nekk, waaye daf ko ni Mbàkke daa am ko ne ci ginnaaw, fekk fa alal jàmbur, mu bëgg ko ni borom wala mu gën ko bëgg borom, mu cay yóbbulu te borom mënu ko muñal, tax mu di ko bijjanti. Xam nga, dégg nga li Sëñ Tuubaa teg nag moo am solo. Dane ko nii: inna Allaha samihun basirun la Yàlla wax. Yàlla nee na maa ngi dégg di gis. Xanaa borom alal ji jàngul loolu, ni ko alal jeexo dàqal Yàlla, moo tax mu koy bijjanti. Sëñ Tuubaa nee na ku ñu sàccee nga dóor sàccee ba rey ko, alal jële gënal Yàlla, parce que Yàlla dala jox alal di la nattu bis, ndax bu la ko ñàkkalee di nga muñ. Mais nee na bi ñu la ko jëlee mënoo muñ. Waaw, nee na da nga waroon wax ni xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nee na boo xaaree mu joxaat la ko ba pare. Nee na Sëñ Tuubaa nee na sàcc bi moo ko moom, waaye wërsëgam la jël, daa yàkkamti rek. Ak dégg adduna mustakaf. Ah, moom li muy réer kalpe daa bari. Jàpp mbay foo ko fekk ak kalpem day réer. Mahamadan xaar wàcc sama kàddu kon ndax daa guddi. Waaw.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.